ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bi làmb la rek wala bokk muy actualité te bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, su ko defee vidéo yi di wàcc en temps réel ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag ñu seet si kenn ku nga xamante ne bi ci biir làmb promoteur la, waaye tamit amateur la, muy Gora Ndoye bi nga xamante ni moo jiite structure bi nga xamante ni mooy Go Salam Production. Muy ku nga xamante ne bi gis nañ taxawaayam ci biir làmb, mu fiy liggéey liggéey bu am solo. Gars yi nag duñ ko gis ci image yi, xaw na raat tuuti ci li nga xam mooy ci image yi ak ci biir làmb. Certes que mi ngi ñëw ci làmb seetaan ka, mais ku ci mel amateur yi am nañ kàddu ci li nga xamante mooy ci làmb, waaye tamit moom tamit promoteur la, nekk ci biir làmb di def xaalisam ci biir làmb, te am na fu làmb toll, am na ci gis-gis ba tax na tey ñu seet si ko war a waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a wéyal waxtaan bi. Mais laataa loolu nuyu bu baax a baax le PDG Kandji Production Mor Mbaye ak gars yi fi nekk ñëpp. Ah góor, maa ngi la nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Waaw Thier, maa ngi lay fay vraiment, di am contentement bu baax a baax partagé yow émission, di la wax ni ñu ngi nuyu internet yi ñuy suivre yëpp à travers ETDR Média. Vraiment di nuyu amateurs yi nekk Sénégal, di nuyu ci diaspora bi, di nuyu tey yi ñi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb yëpp, di ci jiital le président du CNG bi Malick Ngom, son porte-parole Kandji Production, vraiment di PDG ETDR. Di nuyu membre CNG bi yëpp, di nuyu mbër, supporter, amateur, manager, képp koo xam ni daal yaa ngi ci biir làmb, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Góor, naka làmb ji?
Waaw, sant Yàlla rek la vraiment Thier, comme d'habitude rek, xam nga làmb moom dafa nekk suñu sport national. Yaa ngi koy wax léegi, Yàlla def na ñun ci làmb lañu jimee, nekk ay xale dëkk Pikine, di ko dund di ko dund ba tey ji Yàlla jox ñu ci cër yi ñu ci jox. Mais chaque jour que jëfee bu làmb tëggee, muy samedi, muy dimanche, muy mercredi, dañuy ñëw toog assister, parce que vraiment Yàlla dafa def mu nekk suñu bëgg-bëgg, nekk suñu passion aussi. Tey jii moom boo ñuy wër rek ci làmb rek nga ñu mën a Ah, moo tax vraiment journée yi jàll yëpp nag, ñu ngi félicité promoteurs yi di wax ne ay jàmbaar lañ.
Ci làmb lañ lay wër.
Fi jaaree di félicité waale vraiment Gaston Production parce que démb ci sargal bi nga xamante ni Makan def na ko. Sargal ci papaam, vraiment mu nekk loo xamante ni keroog ñëpp, képp ku nekk ci làmb rek am nga ci contentement. Vraiment mu nekk journée boo xam ne journée bu spéciale la. Ñu gis ci diggante Prince ak Mour Anta, ñaari mbëri ñëw vraiment bëre.
Waaw.
Def li ñu war a def. Prince Yàlla may ko ndam, ñu koy félicité di encourager Modou Anta, di ko wax ni ko moom démérité wul. Parce que làmb dañuy wax ni toujours xale la ak mag.
Ak mag, waaw.
Modou Anta moo jiitu Prince làmb, tey moo nangu ko may chance ba Yàlla def Prince am ndam ci kawam. Ñu koy félicité moom Prince, di wax ni vraiment mbër la boo xam ne ko làmb bàyyi xel.
Gis nañ mu ngi ci voie bu baax a baax a baax. Vraiment bër la bu respecté boppam. Te li ñu gën a neex ci moom mooy bu ñëwee làmbam day yegg. Xam nga amateur bëgg làmb ji yegg. Vraiment ñu ngi koy félicité, di encouragé Modou Anta, di ko wax ni ko moom it xale la, ñàkkul dara. Parce que Prince mooma daan, loolu wàññiwul dara.
Wàññiwul dara.
Na redoubler waat d'effort, ñëwaat nekkaat ci affaire yi.
Ku wax Gora, wax ni promoteur la. Waaye avant ngay nekk promoteur, amateur nga. Tey amateur yi, làmb ji gis nañ ci moment bi, heure bi nga xamante ni changé na ko. Amateur yi am nañ satisfaction, naka lañ koy dundee? Am nañ lu leen neex wala am ñu lu leen neex?
Si Thier, amateurs yi am nañ vraiment satisfaction totale. Parce que lamb, damay wax ni ñun ñi nekk xale dañ ko daan seetaan ci Iba Mar. Di ko seetaan Assane Diouf, di ko seetaan Stade de l'Amitié, di ko seetaan fi nga xam ne mooy Demba Diop. Mais lamb musul tas lu weesu 18h30.
C'est 30.
18h30, au plus tard 19h. Ñëpp dem seen kër, ñibbi seetaan yi seen julli tamit seen kër. Journal télévisé wane ko 20h ñu seetaan. Loolu seetaan def nañ ko ba tàyyi.
Balla Gaye Yékini sax le 22 avril 2012.
Gis nga ko Noonu la demee.
Waaw, 18 la jeex.
Lamb Guddee bi mu ngi commencé ci bi mbër yi commencé di indi mystique yu bari yi.
Musique yu bari.
Sotti ci biir géew bi, def ay affaire. Lu ne ñu indi ko. Mais coow lamb ak heure, loolu yàgg na. Lamb yàgg na am ay coow. Du ci heure bi rek. Boo fàttalikoo bi ñu fi waxee waxu opéré ju max yi. Gis nga ni mu créé woon problème.
Waaw, coow li bari woon na.
Coow li bari woon na. Fan la mujj? Ñëpp opéré nañu. Ku ci bëggoon bëre, Alioune Sarr dafa tegoon règlement. Ku bëgg a bëre di nga opéré. Mbër yëpp dem opéré. Bi ñu fi indee protège dent, gis nga ko coow li ni mu bari. Ñëpp di wax protège dent, protège dent, mbër dina ko fi wan na mbër nangam, gis nga ko. Léegi mbër yëpp a ngi adopté wu. Gis nga tamit bi ñu fi indee tamit li nga xamante ni mooy VAR. Débat bi, coow li, jàppal bàyyil, gis nga ko tey ñëpp adopté wu nañ. Lamb ak coow ñoo ànd. Mais heure bu teel a commencé, teel a tas, loolu ceer dafa arrangé ñëpp.
Dafa arrangé.
Parce que ñëpp gis nañ insécurité bi nga xam ne am na ci réew mi. Te nag avant tout la paix. Parce que tey jii nii bu ñu amul jàmm du ñu tala bëre. Kon lamb teel a tas, nit ñi ñibbi seen kër. Vraiment loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla.
Ñuy féliciter le CNG ci seen liggéey bu rafet. Di féliciter aussi tamit ñi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb yëpp. Di wax ni nañu adopté wu ci heure bi rek. Bu Yàlla defee jàmm, ñi nga xamante ne ñoom la fi Yàlla teg muy suñuy njiit, bu ñu gisee ne làmb adopté wu nañ ci heure bi, tegu nañ ci règlement bi, mais mën nañ dem ba ci kanam sax ñu yokkaat affaire yi. Mais lépp rek tegu ci discipline ak yar ak teggin. Parce que du làmb rek moo fi nekk comme sport. Sport yi bari na. Mais boo xoolee des fois violence rek nit ñi coowee ci làmb dafa bari. Kon nag bu fekkee état moo teg lii nii am, ne nañu fexe làmb ji di commencer 16h30, au plus tard 18h30 ñu siffler grand combat. Loolu sant Yàlla la. Ñuy ñaan rek Yàlla def ci jàmm. Promoteur yi ku tëgg gis sa bopp. Mbër yi bëree, vraiment la vie continue.
Am na solo. Mais tey ci CNG bi, 2023, 2024 ñu amoon ki nga xam mooy Bira Sène. Tey ñu ñëw 2024, 2025, kii di Malick Ngom jël. Mais avant ñu ñëw ci kaawu Malick Ngom, Bira Sène bi mu yoree doxal, amoon ngeen problème li nga xam mooy FONGIP. FONGIP joxe woon, amoon na xaalis bu mu leen waroon jox yenn promoteurs yi. Mais coow loolu ak problème boobu fan la mujjee? Xaalis bi mi ngi circulé ba léegi wala dafa taxaw?
Waaw Thier, vraiment laaj nga ma ci lu ma sawar a wax. Parce que FONGIP bi, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ni bi ñuy dem palais di am doléance di ko fi yóbbu ak le président Macky Sall. Vraiment yaakaar naa ne boobu jamono promoteur yëpp dañoo ànd jël suñu kàddu dégg ko ki nga xamante ni tey mooy Pape Abdou Fall. Pape Abdou Fall jël kàddu plaider ñi nga xamante ni tey ñooy promoteurs yi. Demander li nga xamante ni mooy soutien wu état ci làmb. Mu nekkoon loo xamante ni keroog bi mu ko waxee ñëpp dañu am contentement. Parce que dañu yàgg a wax ne làmb état respecté wul làmb. État reconnaître wul làmb. État jàppalewul làmb. Mu nekkoon benn demande sociale. Pape Abdou Fall jàllale ko ci le kanamu président Macky Sall. Ne promoteurs yi dañu soxla accompagnement. Accompagnement bi ñu soxla mooy dañu soxla ñu jàppale leen. Parce que tey promoteur mooy ñëw fekk ay xale yoo xamante ni yoonu dëng lañ jëloon. Ñu indiwaat leen ci Promoteur mooy ñëw fekk benn xale boo xamante ni yaakaar la ci famille, mu jël ko fexe mu doon quelqu'un.
Jubbanti leen, waaw.
Tey ku ne gis na exemple, mën naa la ko jox, ku ne ci Balla Gaye, ku ne gis na tey ki nga xam ne mooy Modou Lo. Ku ne gis na tey ki nga xamante ni tey mooy Ama Baldé.
Boy Niang.
Boy Niang. Ñooñu ñëpp tey jii nii ay kilifa lañ tey ci fi ñu dëkk. Ay nit lañ yoo xamante ne ay nitu valeur lañ. Tey lamb su mënee récupérer ñooñu ba defar leen. Kon nga war a xam ne lamb tey nekk na loo xamante ni tey lu mënul ñàkk ci réew mi la. Kon tey su fekkee dañu ñëw ci président Macky Sall demandé ko ne ko dañu soxla soutien wu état ci li nga xamante ni mooy làmb. Mu yëkkati li nga xamante ni mooy 500 millions Ci FONGIP.
500 millions.
Ne képp kuy promoteur na nga bind sa demande nga dem CNG. Boo defee sa demande nga dem CNG, nga budgété sa combat. Ñu jël demande bi dugal ko. Bi ñu ko dugalee keroog bi ñu ki nga xam ne mooy Thérèse Faye di invité fii ci King Fahd Palace. Keroog képp ku ne ci làmb yaa ngi fa woon. Ñu jël suñuy image, jël ko, publier ko, wane ni signé nañu convention bi, wane ni tey jii képp kuy promoteur, sa xaalis dugg na ci FONGIP.
Ñu signé ko ci diggante Amadou Ba bi fi nekkoon ex premier ministre ak ki nga xamante ni tey mooy ki nga xamante ni mooy Thérèse Faye Diouf bi nekkoon directrice FONGIP.
Waaw. Thérèse Faye. Waaw.
Bi ñu ko signé, ñëpp jàpp ne xaalis bi dugg na, ñu confirmer nañu xaalis bi dugg na.
Waaw.
Kon tey yaakaar naa demande yooyu noonu, képp kuy promoteur ba ci ñi nekk ci région yi, parce que làmb yamul rek Dakar, région yi ñu ngi fi, ñoom ñëpp bindoon nañu seen ay demande dugal ko.
Waaw. Dëgg la.
Jamono jooju Bira Sène moo fi nekkoon comme président CNG. Ñu jël yenn dossiers yi dugal ko. Bi ñu ko dugalee, ñu ne dossiers yi bu ñu ko dugalee, bu ñu joxee ñooñu, après dañuy jox ñeneen ñi.
Waaw.
Première tranche bi ñu seppi ay promoteur jox leen. Deuxième tranche bi ñu ne bu ñooñu fayee, après ñu continuer jox ñeneen ñi. Mais jusqu'à présent, Thier, affaire bi amul benn avancement.
Waaw.
Promoteur yi ñu ngi toog, gars yi waxuñu ci, kenn yéeyu ci, kenn yàbbiwu ci.
Waaw.
Te nag si am na ñu jotoon, parce que tey jii nii promoteur yi jotoon, du ma ci tudd turu kenn, ñoom ñëpp xam nañ seen bopp.
Mais am nañu jotoon, am nañu encaissé woon. Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que yaakaar naa ne lii nii tey ñu leen jox xaalis état la, te ku xam xaalis état xam ne ku ko jël da nga koy fay. Te nag yaakaar naa ne bi ñu leen koy jox, dañ leen ko jox ci ay kaddu yu leer ak ci lu leer, parce que banque du jël xaalis rek joxe ko noonu.
Dëgg la.
Lépp loo gis daf ci am fu mu koy jaarale. Kon tey yaakaar naa ni ñoom ak ñun ñi fi des, ñi amagul ñëpp, muy bépp promoteur bu amagul, ñoo yem même pied d'égalité. Ku ci nekk licence 300 000 nga dagg.
Ok.
Kon jàpp naa ne bu joxe dee am, ñëpp la ñu waroon a joxandoo. Mais comme dañu defoon première tranche bi, ñuy sàkku promoteurs yi ñi nga xam ne jëloon nañ, ñu dem fay.
Waaw.
Bu ñu demee fay, ñi nga xamante ne amuñu woon ñu am. Parce que tamit dañuy wax ne état accompagné wul làmb. Si état accompagné na làmb, mais ni mu accompagné làmb mooy promoteur bi nga xamante ne mooy bailleur bi nga xamante ni moom mooy tëgg événement, moom la accompagné.
Ok. Waaw.
Te promoteur bu amul, làmb du am.
Dëgg la.
CNG du liggéey, mbër du bëri, amateur du seetaan.
Waaw, ñooy bailleur yi, waaw.
Kon jot na tey jii tamit FONGIP bi, le directrice bi nga xamante ni tey moo fi nekk muy Fatou Diané, ñu koy lancer appel di ko wax ni ko promoteur yi soxla nañu li nga xamante ni mooy FONGIP bi nga xamante ni tey président Macky Sall bàyyi na ko, soxla nañ ci seen wàll.
Waaw.
Beneen bi ñuy lancer appel ki nga xamante ni mooy Bira Sène, parce que tey Bira Sène ci ayam la ñu joxee li nga xam ne mooy xaalis bi.
Bira Sène. Waaw.
Te yaakaar naa képp kuy promoteur, Bira Sène moo la couvrir pour que xaalis bi mën a jaar ci li nga xam ne mooy compte CNG pour nga mën si jot.
Mun a.
Kon moom aussi ñu ngi koy lancer appel di ko wax ni ko du wan làmb ginnaaw rek, bàyyi fi loo xamante ni tey jii nii xam nga moom daf ci war a taxaw.
Ah, mais est-ce que Bira amati na ci part ci war a taxaw? Parce que dañ ne état continuité la.
Non si, non, état continuité la.
Waaw.
Bira Sène li tax ma ne la am na ci part mooy tey bi muy dem, am na ci ñoo xamante ni tey yaakaar naa ni tey su dul Bira Sène, est-ce que dinañ mën nañu retourner waat tey jii nii pour joxe li nga xamante ni tey mooy liñ ci war a joxe.
Waaw. Ok.
Donte nag état moom mu ngi fii di poursuivre affaire yi. Mais beneen bi aussi ñu ngi lancer appel aussi monsieur le président bi nga xam ne mooy Malick Ngom, nga xamante ni mooy moo fi nekk à l'heure actuelle, di ko wax ni ko état continuité la.
Waaw. Waaw.
Tey yaakaar naa ni bi fi Bira Sène di jóge dañ ko fi bàyyi, moom dañu wóolu jox ko suñu làmb ci. Kon tey dossier bu fi Bira Sène bàyyi woon rek war na ci mën a def dug ci wax ci, dox ci ay jéego, convoqué promoteur yëpp, ñu def médiation, ñu waxtaan.
Def ci ay jéego. Waaw.
Parce que tey promoteur yooyu noonu tey jël xaalis bi ci làmb lañ bokk. Mais ñi jotul aussi ci làmb lañ bokk. Te ñi jotul ñu ngi tëgg di perte, ñu ngi tëgg di am ay problème, amuñu sponsor, amuñu benn soutien wu état.
Waaw. Waaw.
FONGIP bi moo fi nekk. Te gis nga xaalis boobu noonu dañu ne woon première tranche bi 500 millions la, mais suñ ko fayee dañuy joxaat yeneen 500 millions muy 1 milliard.
Waaw. Muy 1 milliard.
Budget bi 1 milliard la.
Ok.
Mais bu dee 500 millions yi njëkk a jox, ñii ko jox fayuñu, mais ñi des duñu am.
Waaw.
Te li des ci kees gi moo ëpp foofu li ñu jot a joxe. Te li des ci kees gi suñ ko joxul ñi promoteurs yi amul, état da koy jël def ko feneen.
Ok. Mais léegi ana xaalis bi des ci kees bi? Mu ngi ci loxo état.
Mais xaalis bi des ci kees bi mu ngi ci loxo état.
Ok.
Ñëpp xam nañ ne Microsen moo nekkoon ci diggante état bi ak CNG, mooy banque bi nga xamante ni moo doon joxe xaalis.
Ok. Ok.
Mais boo xoolee depuis que tey jii nii ñu jox yenn promoteurs yi ba tey, yeneen promoteurs yi jotuñu, ñu ngi réclamer de gauche à droite, mais affaire yi amul benn suivi.
Waaw. Benn suivi.
Ñuy demander nag le président Malick Ngom, di ko wax ni ko ñun képp ku ne ci làmb dafa am ci moom yaakaar, te yaakaar bi ñu am ci moom mooy tey lépp lu fi Bira Sène bàyyi woon moom mu continuer ko, dox ko ci li nga xamante ni noonu la waree.
Waaw.
Na jóg sol dàllam dem seeti ji la directrice muy Fatou Diané, waxtaan ak moom, laaj ko lan mooy jafe-jafe yi.
Waaw.
Promoteur yi nga xam ni jëloon nañ ci xaay bi mu convoqué leen, xamal leen nag ni instant bii nii à l'heure actuelle promoteur yi jotul jóg nañu. Te nag am na ci loo xamante ni tamit ñu ngi koy waxtaanee, jëmagul kaw, mais bëgguñuy maanaam sax yooyu di génn, mooy def ay point de presse ay kii.
Ok. Di génn.
Yi ñu bëgg rek mooy tey jii nii ñu xam ni ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ay sénégalais lañu, kenn ku nekk xam nga sa morom. Mais lamb dafa metti, am na ay promoteurs yi ñu ngi tëgg mercredi ñu ngi perte, am na ñoom ñu ngi tëgg samedi ñu ngi perte, amuñu benn soutien.
Waaw.
Soutien bi ñu yaakaar mooy FONGIP bi ñëw jàppale leen, ñu am ay tuuti accompagnement, liggéey fay ñeneen ñi jot, bu ko defee Sénégal jëm kanam.
Waaw. Mais tey est-ce que tey promoteurs yi am nañ maanaam benn kuréel bu nga xam tamit dinañ ci waxtaan, comme genre panel yi waxtaan, xool naka la ñuy defee benn Rassemblé wu dem xel xool ki nga xam ne mooy président CNG bi pour jëm ko wax ci li nga xam ne mooy ci problème FONGIP pour mu taxaw si.
Thier, loolu nasoon nañ ko ba Yàlla dogaloon tey jii ñu waroon ko entamé. Yaakaar naa def na 3 semaines de cela. Ak le Bamba Faye, le président vraiment des promoteurs. Mais Yàlla suñu borom dogal Bamba am ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Mais dañuy wax ne Bamba même bu fi nekkoon it, li ñuy def rek lay def.
Dëgg la.
Parce que xaalis bi, yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo ci yem. Ñi ko séq, ñun ñëpp xamante nañu. Ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji. Message bi ñuy lancé mooy instant bi may waxee yow nii, am nañu panel boo xam ñu ngi fay regroupé wu di ci waxtaan. Mais dañu ne balaa ñuy génn def benn sortie, wala di génn dem ci benn télé, wala ñuy génn di def benn point de presse, wala ñuy génn di dem di saisir le ministre, parce que tey directrice bi fi nekk mën nañ ko bind lettre bi nga xamante ni tey jii nii pour mu recevoir ñu. Mais bu boobaa dafay mel ni dañuy jéggi suñu ay kilifa. Moo tax wax ji yëpp dañ koy tënkaat, teg ko ci suñu loxo kilifa muy Malick Ngom, monsieur le président Malick Ngom. Parce que moom moo jiite làmb ji. Tey ñun duñ ko jéggi di dem def leen pour que tey mu woo njabootu làmb yi nga xamante ni tey ñun la affaire bi concerné. Ñu xam ne ñun ñëpp ñoo yem fii, même pied d'égalité. On est des Sénégalais. Te Sénégal dafa am loo xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko fi woote, muy jub, jubal, jubanti.
Jubanti, waaw.
Te yaakaar naa ne ci logique boobu ci la ñu nekk ñun ñëpp. Ñëpp tegu ci raay bi, jub, jubal, jubanti. Te yaakaar naa ne loolu moo fi bàyyi ñëpp. Ñu xam ne ñun ñëpp on est des Sénégalais. Ñu respecté tamit suñu bopp. Parce que làmb, yaakaar naa ne tey jii mën nga wax lu nekk ci Sénégal ba mu des lu dul làmb, parce que làmb tey amuñu lu dul làmb. Mooy suñu sport national, Lépp lu ñu bëgg a jàllale ci làmb lañ koy jàllale.
culture la, waaw.
Mu nekk benn sport boo xam ne ñëpp gis nañ li muy traîner ci foule, ñëpp gis nañ ni mu mel ci xolu réew mi. Kon tamit encore une fois ñu ngi lancé waat message le président Malick Ngom, mu jóg ci li nga xamante ni mooy doléance promoteur yi. Parce que gars yi sonn nañu te mënuñoo dem fenn di wax. Jàq nañu, am nañ ay jafe-jafe comme ni ko ñëpp amee. Kon nag encore une fois ñu ngi demandé le président Malick Ngom mu jóg ci li nga xamante ni mooy doléance promoteur.
Am nga yaakaar ne bu ci duggee, bu ci waxee, saafara dina am ba lépp Jaar côté?
Mais si. Si Thier, parce que tamit moom lañ fi Yàlla teg. Muy le président moo jiite làmb ji. Jàpp naa ni am na ci ay pexe. Pexe yi nag mooy mu woote médiation, woo gars yi, waxtaan ak ñoom. Parce que fii kenn du forcer kenn. Thier, tey jii banque boo demoon tey di fa ubbi compte, yaakaar naa dinañ la laaj garantie. Dinañ jël say empreinte, dinañ xool yow mii li ñu lay jox ndax mën nga ko fay wala déet. Kon tey am na ci loo xamante ni moom lim ci mën, moom le président Malick, mooy mu woo ay njabootam, waxtaan ak ñoom. Comme ni lamb di amee jafe-jafe, gis nga problème heure bi mu amee, promoteur yëpp a génn, mu woo leen ci biir bureau ñu toog, ñun ñëpp ñu waxtaan ba trouver terrain d'entente. Dinañ bind 19 heures. Noonu ñu dajale woon, noonu la ñu soxlaa mu dajale ko promoteur yëpp. Bu ko defee ñu def médiation, ñu waxtaan. Promoteur yi, man jàpp naa ne am na ci ñoo xam ne bañ ñu fay. Mais peut-être dañu gisul dara lu leen empêché pour ñu fay. Parce que it bu fekkee ñi leen ko joxoon muy Bira Sène bi fi nekkoon nekkatu fi. Benn pression état tegu leen ko, xëy na am na ci yoo xam ne mën nañu teggi seen Mais tamit ñu bañ a handicapé ñi nga xamante ni aussi jotuñu.
Jël seen temps, waaw.
Parce que ñu jotul soxla nañu.
Ok, góor dafa soxla moom.
Ñëpp a soxla. Góor a soxla na, ay moromam soxla.
Mais am na promoteur moo teg ñu naan ñoom yaakaaruñ ci xaalis FONGIP.
Beneen Non, mais ku ci yaakaarul aussi nga ne ci li nga ne rek. Gis nga fii àdduna moom Yàllaa ko moom. Te yaakaar naa ne ku ci nekk ci ñun dund na ba toll ni mu toll. Te musoo laal xaalis FONGIP.
Dëgg la.
Ñun ñi ñëpp ku ci nekk yaa ngi yor sa entreprise di liggéey sa liggéey. Bu la dimanche jotee nga dagg sa biir ñëw toog seetaan.
Dëgg la.
J'ai empêché wu la ak sa liggéey. Mais nag dafa nekk loo xamante ni tamit bi ñu ko président Macky Sall joxee, bëri na tey jii nii ay coow yu ci doon am. Am na ci ay promoteurs yoo doon nañu wax sax ni ñenn ñi bu ñu leen joxee xaalis bi dañuy daw, ñii dañuy tukki, ñii duñu fay. Te ñooñu doon wax loolu, am na ci ñoo xam ne jot nañ te ba fii may wax ak yow nii yëkkatiwuñu benn jéego jox ko ci tànku fay.
Ngaanguñu ci dara.
Ŋaaŋuñu ci, yéeyuñu ci, yàbbuñu ci. Kon encore une fois ñu xam ne rek mooy li ma lay wax rek, ñun ñëpp on est des Sénégalais. Te benn licence bi ñun ñëpp ñoo ko bokk dagg muy 300 000 francs. Kenn ku ci nekk xaalis boobu noonu da nga ci am cër. Bul fàtte ni tey jii ni xaalis boobu ñun ñëpp kenn ku ci da nga ci am cër. Président Macky Sall moo fi tegoon pour jàppale promoteurs yi. Promoteurs yi ñëpp xam nañ ne sponsor amatul. Ñëpp xam nañ ne billet fayul làmb. Ñëpp xam nañ ne parrain amatul. Gis nga règlement yi nga xamante ni génn na, parrain sax dugatul si géew bi. Yooyu yëpp tey jii nii accompagnement wu état rek la ñuy xaar. Te état aussi dañ leen fi teg pour ñu accompagner làmb, comme ni ñuy accompagner football bi. Kon bu ñu amee ñun état yëkkati 500 millions dugal ko ci keesu FONGIP pour mu jàppale ko promoteur yi, mais na promoteur yëpp bénéficié wu ci. Li may waxee yow nii, waa région yi fan yi yëpp ñu ngi woote ci panel bi, ku nekk ngi dugg, waa Diourbel a ngi woote, waa Mbour, waa Fatick, yaa may dégg, waa Ndar, ñoom ñëpp seen i dossier ñu ngi CNG toog.
Ñu ngi tegee.
Mais kon tamit dafa jot tamit ñooñu aussi ñu bàyyi leen xel te xam ni tamit mbaam gàtt na mi si jur gi la bokk.
Ci jur gi la bokk.
Loolu mooy doon vraiment doléance.
Am na solo. Go Salaam fu mu toll wala bokk temps bi heure bi lamb di jeex la.
La bañ a dugal xaalisam di perte wala dafa amagul journée wala lan la?
Non, ñu ngi ci ay quelques réglages rek. Xam naa du yàgg dara, incha Allah rabbi. Structure bi am na contrat bu ñu monté, xam naa du yàgg dara, dinañ ko ficeler, incha Allah rabbi. Bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, ñuy wax ne que ren ñëw nañu ak première journée bi passé vraiment le 15 février bi passé, ci diggante Bébé Jackson ak ki nga xam ni mooy Fils de Sadio.
Fils de Sadio.
Vraiment mu nekkoon journée bu spéciale. Ñu génn ci di waajaat aussi suñu deuxième journée. Di wax ni tamit structure la boo xamee, comme ni ma ko waxee rek, ñëw ñu ci làmb pour rek di seetaan, dañu ñëw pour maanaam di jàppale li nga xamante ni mooy jeunesse bi. Parce que ñun dañu nekk ay promoteur, mais nekk aussi ay xaritu mbër. Mbër yi dañu woo à tout moment, dañu demander ay combat, ñuy ñaan suñuy moroom promoteur. Loolu moo ñu dugal ci li nga xamante ni tey mooy làmb. Mais ñun mën naa la wax ni la tey ci biir làmb bëri na tey jii ay rôle yoo xam ñu ngi ko ciy joué. Beneen bi aussi, ma am benn information ba gis tey ci internet bi. Bëggoon ci sànni ñaari kàddu rek, muy diggante Pël bu Rafet ak ñi nga xam ne mooy Alburax. Parce que làmb, yaakaar naa ñun ñëpp famille lañu.
Dëgg la.
Te benn lañu. Te tey yaakaar naa muy Pël, muy Baye Ndiaye, muy Aziz, muy ñun ñi, muy ñëpp, benn famille bi lañu.
Dëgg la.
Te làmb la may wax rek ne lépp lu ci dal rek suñu kaw la dal ñun ñëpp. Ñuy wax ni Pël suñu sœur la, kii di jëkkëram di soox, man sama rakk la. Dañuy déggante de tout moment, muy sama xarit, nekk nit ku baax. Ma koy wax ni ko tey jabaram, yaakaar naa bu amee ñi nga xamante ni tey mooy Alburax jafe-jafe. Loolu li ñu ma ciy ñaan sénégalais, di ko ñaan axlu làmb, di ko ñaan kilifa yi ne ci làmb, mooy ñu jóg dox ci.
Dëgg la.
Ñaan ci, dox ci njekk, te xam ne àdduna amul solo.
Amul solo.
Ñun ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Àdduna amul solo.
Wallaay.
Ñun ñëpp benn lañ.
Ndeysaan.
Ay nit yu liggéey nag ñooy jàppante.
Dëgg la.
Mais Pël, ñëpp gis nañ fi mu fekk Alburax ak fi mu ko indi.
Ak fi mu ko yóbbu, waaw. Wallaay.
Mais àdduna Yàlla mooy defee noonu.
Dëgg la.
Nit ku ne ak fi Yàlla di jaarale say business.
Destin, waaw.
Boo xoolee am na ci yeneen médias yi mu njëkkee. Mais boo xoolee ci Alburax la ko nit ñi gën a bàyyi xel.
Si.
Mu joué fa rôle bu am solo. Vraiment muy jigéen ju mun góor aussi. Di jàmbaar aussi ci li nga xamante ni tey nekk na ci.
Ndeysaan.
Jëkkëram aussi nekk mbër di bëre, nekk jàmbaar aussi. Ñoom bàyyi aussi nekk ay nit yu baax, di suñu ay frères. Kon tey structure boobu buñ ci déggee yëngu-yëngu. Comme buñ ko déggoon ci beneen média yi, ni ñu ci waxee rek lañ ci wax. Parce que làmb, li ma lay wax rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Dañ ci doon ay nit yoo xam ne ay nitu médiation la. Bari na ay détails yoo xam ne day am, ñu ciy jóg di ci dox, di ci wax. Vraiment te nit sax du ko yëg.
Dëgg la.
Ñuy ñaanaat encore une fois rek ñu dajaloo toog waxtaan. Bu trouver terrain d'entente. Pour continuer waat liggéeyam.
C'est ça. Am na solo.
Bàyyi aussi nekkaat frère am. Pël nekk sœur am, parce que ñoom ñëpp benn lañ. Vraiment man bëgguma làmb benn nit bu ci nekk di am jafe-jafe ak kenn ku muy liggéey.
Détail di ci am, waaw. Am benn métit, waaw. Si, waaw.
Parce que dama xam ni ñun ñëpp benn lañ. Ñooy ànd ci ngénte yi, ñooy ànd ci dëj yi, ñooy ànd fépp. Kon encore une fois ñu ngi lancé waat message, ñu gën a bokk ndey bokk baay, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Am na solo. Fi ma koy jeexalee ci lu ndaw rek, Sa Thiès Zarko, noo gisee combat boobu?
Sa Thiès Zarko, combat bu neex. Combat amateur, parce que Sa Thiès dafa bëreeg Zarko daan ko. Ñii ne da ko daan mais mënu ko.
Mënu ko, waaw.
Mais ci diggante bi Zarko daf fi gàddaay, génn fi dem voyager. Bi mu demee voyager, am benn moment mu retourné. Ñëw def retour gagnant. Nga gis ne xale yi ñu ko boole yëpp def leen a daan.
Da leen daan, waaw.
Def benn retour boo xamante ni kenn foo ko woon. Mu nekk benn mbër boo xamante ni mbër mu am gëm-gëm la. Parce que man dama bëgg ci ceer mbër moo xamante ni saa yoo ñëwee ci làmb da ngay yokk.
Dëgg la.
Zarko saa yoo ko gisee bu summee ko da ngay xam ni kii entraîné Même buy daanu yi da ngay xam ni Yàlla moo ñëw.
Mi ngi liggéey, waaw. Dëgg la.
Te amateur dafa bëgg mbër muy entraîné. Nga gis ne que tamit gox bi mu dëkk muy Grand Yoff dañu am ci moom yaakaar. Bu jógee ful topp ko. Nga gis tey ji xale yi mu boole dajale leen daan leen ci benn ngem. Loolu ku mënul dara doo ko def.
Mënoo ko def, waaw.
Mais muy dajeek nag koo xamante ni fi mu nekk nii dafa soxla, muy Sa Thiès.
Muy Sa Thiès, waaw.
Nga gis ne que tamit dafa jóge ci combat boo xam ni combat capital la woon, muy diggante ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Yàlla def mu ñàkk ko. Nga gis ne que tamit mbër la boo xamante ni moom it fi mu dëkk muy Géejawaay dañu am ci moom yaakaar.
Dëgg la.
Muy doomu mbër di rakku mbër. Moom aussi tamit daanoon Zarko. Ne ko dama lay fekkaat fi ma la fekkoon, la ma la defoon laa lay defaat.
Waaw.
Mu nekk combat boo xamante ni combat bu neex la. Vraiment ñu ciy félicité Alburax di ko décroché, di ñaan le jour yi vraiment Yàlla defal leen réussite totale ci journée bi. May wax ne daal combat la boo xam ne ku yéex doo gis jël bi.
Doo gis jël.
Parce que Zarko li mu yor la gëm, gëmul li Sa Thiès yor. Te Sa Thiès aussi nekk na mbër moo xamante ni maanaam bu arbitre soufflé foo taxaw dala fay fekk. Moom du négocier combat.
Ok.
Mbër la boo xamante ni li mu yor la gëm mais faalewul lu keneen.
Faalewul lu keneen.
Mu nekk daal combat boo xamante ni ceer combat bu neex la. Ñuy vraiment di félicité waat Alburax ci seen taxawaay ren ci làmb ji. Gis nañ ne tey combat yi amateur yi doon réclamer yépp décroché nañ ko, tegal leen. Ñu leen di félicité, di félicité aussi encore une fois Makan bu Gaston Production. Ba ci démb li mu def. Moom aussi mu ngi waaj aussi diggante ki nga xam ne mooy Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Reug Reug. Di combat bu neex. Dama di ñaanal promoteur yëpp Yàlla defal leen jàmm. Parce que lamb bu promoteur amul ceer, lamb du am.
Wallaahi ñooy bailleurs yi.
Ñoom ñooy bailleurs yi. Lamb bu promoteur amul, mbër du bëre.
Dëgg la.
CNG du liggéey.
Wallaahi.
Ménager du liggéey. Supporter du seetaan, amateur du seetaan.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ñaanal promoteur yi, Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Yàlla may leen kattan boo xam ne dañuy mën di tëgg chaque dimanche. Amateur yi mën di ñëw di dagg billet di seetaan. Supporter yi ñëw di seetaan, jàmm am. Parce que Sénégal aussi Avant tout la paix.
Loolu jàmm jàmm ko gën.
Sénégal yëpp Yàlla def fi jàmm.
Ndax dina yomb comme ni yombee woon ci diggante Zarko Sa Thiès ci 2011 ak
Non, gëwuma loolu Thier, parce que boo xoolee ci diggante bi, Sa Thiès màgg na fi, mais boo xoolee ci diggante bi aussi, Zarko aussi màgg na fi.
Màgg na fi.
Mu nekk ñaari mbër yoo xam ne moment bii lañ gën a mature. Parce que Sa Thiès, ñëpp gis nañ ne ay combat yu ci ëpp, mën nga wax ni bu ko daan ñàkk, yàkkamti moo koy xañ.
Moo koy xañ, waaw.
Mooy gëm ni moom li mu yor la yor, li mu yor la gëm, faalewul yow li ko yor. Arbitre bu soufflé mu def erreur daan. Mais boo xoolee ci combat yi mujj yi, mu ngi rectifier boppam. Zarko aussi tamit am loo xam ne daf ko manqué woon, mu dem uti ji ko. Muy uti ji ay coach, uti ji expérience. Gis nga ko fi mu nekk nii, combat bi jaroon na ko mu génn dem fi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire, entraîné, ñëwaat. Te nii su ma juumalee delluwaat na. Kon moo lay wan ne moom bëgg na làmb ji. Parce que làmb ji fi may waxee yow ni Thier, gis nga ñoom Zarko ñii, ay ñoom Sa Thiès, ñoom Siteu ñooy téye ji làmb.
Ëllëg ñoo ko yore yi.
Ñoo lay ñoo ko yore ji.
Wallaay.
Boo xoolee fi ñu toll nii, chaque année nga gis ay révélation.
Révélation.
Moment bii gis nga révélation yi nga xam ne génn na ci làmb. Mu nekk ay boo yoo xamante ni tey làmb daf leen yaakaar. Moo tax ñi ci kaw il faut ñu dëgëral seen taxawaay. Sinon booy yi dañuy ñëw jëlee.
Dañ leen fii jëlee.
Parce que gis nañ la làmb, gis nga jël na beneen envol. Boo xoolee cachet yi, bu njëkk da nga daan gis ay cachet 30 millions. Thier, su ma la nee Moustapha Gueye ak Tyson, seen cachet ñoom ñaar, mais 8 millions lañ fay Moustapha Gueye, fay Tyson 7 millions.
Xoolal, waaw.
3 heures fekk na Demba Diop rangé ba nit ñi toog ci mur yi.
Fees dell.
Tey nga gis xale bu ndaw ku mel ni Liss Ndiago génn nekk révélation, ku mel ni Ada Fass. Ngay gis seen cachet di egg 40 45 millions.
Ay 40 millions, Waaw, vraiment.
Mais loolu moo lay wan ne làmb mu ngi yéeg.
Làmb mu ngi yokku.
Loolu nag liñ ciy wax encore une fois jeunesse bi mooy ñu gën a correct, moytu violence bi, gën a respecté waat li nga xamante ni mooy làmb.
Mooy làmb.
Mbër yi aussi ñu xam li ñu yor, gën a respecté waat seen bopp, moytu yenn caaxaan yi, moytu yenn détails yi, moytu aussi yenn milieux yi. Image làmb aussi ñu gën ko defaraat.
Gën ko defaraat.
Moytu yenn image yi nga xamante ni foofu aussi maa ngi lancé message suñu mbokk journaliste yi. Yenn image yi nga xamante ni amul njëriñ société Day yàq ceer, nañ koy éviter.
Bu génnee day yàqu, waaw. Dëgg la.
Loolu message la bu may lancé rek, parce que tamit li nga xam ne day yàq li nga xam ne yow ci nga ne di ci liggéey, noo ko mën a moytoo rek moytoo ko.
Ndeysaan.
Vraiment ñuy félicité waat journalistes yi, di félicité seen président mu ki nga xam ne mooy Modou Mbaye. Gis nañ dajaloo bi ngeen dajaloo. Loolu da ngeen ko yéex a def. Parce que tey bu ngeen booloo dajaloo rek, di ngeen mën a am lu bari tey jii ci biir làmb. Parce que tamit kenn mënut a wax làmb sans la presse.
Dëgg la.
Kenn mënut a wax benn événement fii ci dëkk bi te presse accompagné wu.
Dëgg la.
Fii lu fi dox rek presse moo ko accompagné.
Am nañ solo.
Kon encore une fois seen booloo bi maa ngi ñaan Yàlla suñu borom defal leen si jàmm.
Amiin, amiin.
May félicité équipe bi yëpp, di ñaan Yàlla defal leen ndam. Vraiment seen booloo bi moom vraiment man daf ma frappé. Moo tax keroog ma ñëwee si réunion bi, bokk naa si njëkk a jënd carte membre pour jàppale leen, pour ñaan Yàlla suñu borom affaire yi jëm kanam.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Merci beaucoup.
Di bëgg ci yow bu baax Thier, di nuyuwaat bu baax a baax baax fi nga ma fekk tey jii, di nuyu vraiment DG bi, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, Mor Mbaye, maa ngi nuyu Khadim, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp. Vraiment di ñaan suñu borom defal ñu jàmm.
Amiin.
Di ñaanal suma yaay, Yàlla suñu borom may ko fan bu gudd ak ñaanal sama papa, Yàlla suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin.
Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ma doon seetaan rek, di ñaan suñu borom réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amiin, incha Allah. Ndeysaan, jërëjëf, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.